Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi on wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bii ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxom bu tedd bi. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala man xatamta bihi risalata wa ayyadtahu bin nasri wal kawsari wa shafaati. Kon siixa bi lañ ànd ak yéen, muy siixa bu am solo bu ëmb maanaa yoo xam ni ci wàllu pas-pas la. Allahumma koy moon mooy kon yow buur bi, yow borom tur yu rafet yi, yow borom melo yu màgg yi, maa ngi lay ñaan nga julli ci ki nga xamee ne moo tëj risaala. Te jullig Yàlla danaa koy faral di wax mooy tagg ab yonanteem ca almalawul axlaa, di ko dolli tedd nga ak teraanga. Kon Yàlla nga julli ci ki nga xam ne ci moom nga tëjee risaala, moom mooy axirul anbiya, fala nabiya baxdu, ab yonent amul ginnaaw, mooy xaatimul mursalin. Te loolu alquran moo ko wax: ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa xaatima nabiina wa kaana allah bi kulli shay'in alim. Kon alquran moo ko wax, ci moom la risaala jeexee. Wa ayyadtahu bin nasri, waaye ki may wax nga julli ci moom te ab yonent jeexee ci moom, yow Yàlla yaa ko dëgëralee ci ndimbal ko, yaa ko dimbali ci dundam, mu def daawa bi ni mu woote, ni mu jaadoo, ni mu waree, mu jihaat. Yaa feeñal ab wooteem, yaa ko may mu natt ay noonam, yaa ko dimbali, yaa ko dëgëral ci Badar, yaa ko dëgëral ci fatu Makkata ak Uninin ak yenn barab yépp. Waaye yaa ko jox kawsar, kawsar ak dexala gu nekk ci àjjana, Yàlla waajalal ko ñeel yonent bi. Numéro tey ci suuratu kawsar, bismillahi rahmaani rahim, inna a'taynaaka al kawsar. Boroom xam-xam yi firee ko ne dex gu mag la wala yiw gu mag la, waaye yaa ko jagleel ashafaa, te mooy ak ramm yawmal xiyaam, mooy ramm, te mooy ashafaatul usma, moom rek moo ko jagoo bu taree ba tar bis penc ba. Bu keroogee suñ borom yonent bi mooy jukk ñëw ramm nit ñëpp ca taxawaay bi metti boobu ñu nekk, nga xam ne nit ñi fu ne danañ fa dem. Nooxi nag, Ibrahim, yonent Yàlla Ibrahim ak yonent Yàlla Iisaa ak ñëpp ba agsi ci Muhammad. Kon moom mooy borom ramm ko, waaye mooy ramm aw xeetam ci ñuy yëkkati seeni daraja ak jéggal leen seeni bakkaar. Kon daal gis nga salaatu gi ëmb na ay maxnaa yu bare bare ci maqaamam yonent bi, mooy alxaatimeetu, nga xam ne ginnaawam amul ab yonent. Sariya moo tëj jamiu saraia, moo tëj sariya yépp. Yàlla jox ko ndimbal, dimbali ko, Yàlla jox ko kawsar, Yàlla def maqaamaam muy maqaam bu kawe, ndax moom mooy ramm mi def yépp. Kon gis nga salaatu ala nabi la, waaye bool na ci màggal yonent bi, waaye def na ci taratub ci maqaam yi. Alxaatimiya fi dunya moom la, an nasru fi daxwati, alkawsar fi axirati, ashafaa aw xeetam ak mbindeef yépp. Kon salaatu ala nabi daal gu am solo ngi ni, ànd ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon siixala bu am njariñ. Teyit nag daanaka mën ngaa wax ne tënk na jagle yonent bi yi gën a yi yonent bi gën a jegoo, yi ci ëpp solo. Tudd na moom mooy yonent bi mujj, nga xam ne kon yaa ngi saxal ne yonent bi mooy xaatimu nabiina. Loolu nag saxal la ci ak gëm Yàlla gu mat sëkk. Ayattahu bi nasri, yaa ngi fàttali xéwal ak Yàlla ca moom, te Yàlla daa bëgg koy tudd ay xéwalam. Waaye yaa ngi wax alkawsar, yaa ngi junj may ak dex ga ko sunu borom jox.
ci ajana, waaye yaa ngi tudd ramm, di yaakaar mu ramm la ëllëg. Kon yëpp gis nga ni mu ko indee ci salaatu gi. Kon ar-risaala te jëm ci risaala àddina la, nasr bi ko Yàlla jox at ci daawa la ak jihaad la, waaye kawsar ak safaa yooyu ëllëg la. Kon képp ku bëgg sunu borom nangul la te sopp la, del jàng salaatu gi, del jàng salaatu gi. Salaatu gi nag dafa dajale al xaqiqatu saxiixatu wal adabul Ali, pas-pas yu wér ak teggin yi gën a kawe. Képp ku koy sikkar day tax sa ruu jokkaloog ruuxu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku koy sikkar day dolli sa cofeel ci yonante bi. Kon ngir siixala boo xam daal boole na diggante julli ak tagg ak kañ. Kon képp kum neex mën nga koo sikkar 33 wala waliyu 46, wala nga sikkar ko Allah muy 66 wala 92, wala nga di ko sikkar 5995. Lu am solo la ci lim boobu, wala 1000. Kon mën nañu yem fi beneen jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.